Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Amaat mbégte ak kontaante dellu soit ak yéen ci seen grand entretien bii nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene jagleel ki ñuy wax Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, leader politique, jiite kuréel googu ñuy wax Nekkal fi Askan Wi, waaye nekk ancien député, ancien parlementaire. Fas yéene sëkk ak moom ay tomb waxtaan yu soxal tolluwaay réew mi. Donc kilifa gi, ñu ngi am mbégte di la dalal sur Sénégal 7 ngir fas yéene tàmbale ak yow rek waxtaan wi.
Maa ngi lay fay bu baax, yaa Moussa, di nuyu mboolem Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Ñi ngi sant Yàlla bu baax tey jokkoo yow fii ci Paris la France, nga xamante ne ñi ngi continuer suñu tournée bi nga xamante ne moom la doon ko def. Di nuyu Sénégal yëpp, di wax namm naa leen, di leen ndokkeel aussi ci événement yu am solo yi ñu génn, mooy màggalu Poroxaan ak màggalu Daaru Musti gi. Di ñaan yëpp loo xam ñaan nañ ko fi pour réew mi am jàmm, am dal, am ay xéewal, ak képp koo xamante ni demoon nga tamit, maa ngi lay ñaan sama borom defal la jàmm, defal kilifa diine yi jàmm ak kilifay aada yi.
Noonu nga ko waxee sax amatina solo, ndax ñun saa su ne dañuy baaxoo di nuyu kilifa diine ci réew mi sans exception, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci xat-xat. Alors Mbacké Balla, waxtaan wi dañ koy bëgg a dooree ak li nga xamante ni moom mooy tournée njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye bi yoon mu taamu zone est bi, li tàmbalee Tambacounda ak yenn gox-goxaan yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër. Waaye même moment tamit kii di Ousmane Sonko, di élimaanu jëwriñ ñi, reprogrammé waat li nga xamante ni moom mooy tournée bi mu waroon a amal, ndax li mu jege weer koor gi, moom it mu jege sil ko. Ñaari tournée yooyu tombé, mu doon polémique boo xamante ni lenn ci askan ku ci nekk yaa ngi ciy amal sa gis-gis. Alors ci sa wàll bi nga yëgee li nu mel, lan moo ci sa njàngat?
Sant bu baax ci laaj bi, fas yéene ko tontu ni nga xam noonu laa ko jàngate, noonu laa ko gisee. Mooy ku ne xam ne président de la République dafa am loo xamante ni moom la ko Sénégalais yi jox, mooy dañ ko dénk réew mi. Amagoon na 2 at yu manqué tuuti. Nit bu la dénkee nag, yoon day def léeg-léeg nga dem seeti ko, nemmiku ko, xool la nga fa santaan ñu def ko, wala loo xam ne tàmbaloo nañ ko fa ci ki nga remplacé, fan liggéey boobu toll. Yaakaar naa ne loolu muy def lu mu war a def la. Te def gi tamit dafa ànd ak programme, parce que bul fàtte ni président de la République, bu fekkee ne dafay def dara, daf koy laaj def li nga xam ne mooy si conseil des ministres lay wax, wax ni bëgg naa def heure sangam lii ak lii ak lii. Loolu moom lu rafetlu la. Li may wax rek ni maanaam moom dem na côté Ziguinchor, dem na côté Tamba, ñu ngi koy xaar côté Touba ak département Mbacké, ndax jàpp naa ni foofu moom bokk nañ si li mu war a gënoon a sax njëkkee, parce que lu baree bari yoo xam ne diggee woon nañ ko foofu noonu, ba tey jii may wax ak yow tàmbalee gun ko. Kon jàpp naa ni war naa ñëw foofu wax lan moo tax tàmbalee gun ko ak la fa jotoon a nekk ci ay procès, lan moo tax àggale wuñ ko. Yaakaar naa ni ñun waa département Mbacké, rawatina particulièrement à Touba, ñu ngi koy séentu si tournée politique yooyu noonu. Kon jàpp naa ñi nga xamante ni ñoo siy waxante rek mooy xëy na bëgg wax la rek, mais président de la République, yoon bi mu nekk muy dem di seeti askan wi, di nemmiku, yaakaar naa ni di nemmiku ay liggéey, loolu tamit lu am solo la. Naana dafa tombé ak tournée bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko, le parti Pastef annoncé woon na ko ci li nga xamante ni moo nekkoon terrain meeting bi. Bul fàtte ni annoncé woon na dana continuer waat reprendre li nga xam mooy tournée yi. Annoncé waatoon na ko tamit bi nga xamante ni ñëwoon na Assemblée nationale ba cité woon ni ngin gi ne la koy tàmbale ci sama xarit la vice président Ousmaïla Diallo. Yaakaar naa ñëpp déggoon na loolu, mais comme jotu woon joxe date nag, bu demee ba nga xamante ni jot joxe na datam, le président de la République fekkee jàpp na datam, yaakaar naa ni su boobaa tamit wàññiwul dara, parce que kii day def tournée économique, kii day def tournée politique, seeti ay militants ci bis yi nga xamante ni Sénégal liggéeyu ko, mooy bis yoo xamante ni bisu samedi dimanche lay doon. Yaakaar naa am na si sañ-sañ, am na si droit. Conséquences yi nga xam ñoo ten ñoo tombé nag, yaakaar naa loolu wàññiwul dara ci kenn. Kon la nga war def nga def ko. Loolu moom laa si wax. En tout cas di wax rek ni réew mi moom moo leen boole. Le président de la République, le président parti Pastef Ousmane Sonko, moo ko joxe askan wi ñu woteel ko. Moom bu fekkee day seet askan wi, moo tax war naa seet askan wi nga xamante ni moom moo leen si mbirum politique. Bu demee xoolaale fa loo xamante ne xëy na waroon ko def te defuñu ko, ngir que balaa président def tournée politique au niveau des régions de foofu nga xam ne mooy Sine Saloum, ñëwaale ko te foofu fekk lu mu war def mu def ko. En tout cas moom loolu moom amul lenn lu si ay ko.
Amul lenn li ci ay, waaye ñenn ñi gis ni kat dafa mel ni 2027 bi ñu ngi koy bëgg a anticiper, moo xam ci wàllu Ousmane Sonko.
Njàngat googu lenn li am ci askan wi, ndax doon na li nga xamante ni moom ngay partagé, ndax ku ne gis na ni Ousmane Sonko depuis un certain temps am na mobilisation bi nga xamante ni amal na ko ci wàllu njabootam, ci ay 1 million de cartes yi nga xamante ni bokk na ci li ñu war a waajalee li nga xamante ni moom moo nekk sunu kanam.
Waaw, xam nga njiitu parti bu nekk boo sañoon tey nga am militant yu ëpp ci parti ci dëkk ba. Yàlla dogal na parti Pastef jamono yi ñu toll nii mooy parti bi ëpp doole ci Sénégal, rawatina maanaam moom bu yoree nguur gi bokk si. Te ki ko incarné kenn nit la, muy le président Ousmane Sonko. Parce que bul fàtte ni parti Pastef nit la, maanaam tey daal bu ma ko doon wax mooy benn garab la boo xam ne dafa am ay reen, reen yi ak garab yi yëpp Ousmane Sonko la. Parce que bu Ousmane Sonko nekkul, parti bi du taxaw. Kon jëmmi Ousmane Sonko moo tax parti Pastef ñu koy wax. Loolu moo tax en général ñu baree bare bu ma waxee may la man bokkuma Pastef, man Sonkiste la, maanaam moom laay jàppale, moom laa àndal, parce que dama gëm projet ak ay programme. Loolu moo tax te jàpp naa ne ni ma war a mën a yore réew mi, man mii en tant que doomu daara, gis naa si moom jikko yooyu, war naa mën a yore réew mi ndax bëgg na ko. Loolu moo tax ma ànd ak moom pour jàppale ko ci li nga xam mooy doxalinu réew mi. Mais bu dee parti nag, li ma ko wax mooy am naa parti, man mii di wax yow, nekkal fi askan wi, am sama programme 155, déclare sama candidature fi nga xamante ni mooy commune bu Touba, fas yéene tamit di liggéey ko ñu fa bàyyi ñuy wër département yëpp pour fas yéene commune bu nekk ñu jëm faa am ay candidat ci élection yi jëm ni. Kenn ku nekk yaa ngi liggéey ci liggéey ba nga war a liggéey. Bu dee yeneen parti ñu ngi koy def. Mais li ma wax rek mooy ñoom fi ñu toll nii, kenn ku ne am nga sañ-sañ waajal 2027, parce que 2027 ñëw na, muy élection locale bu fekkee dana am. Mais loolu nag warut a mën a tax nag li nga xam mooy li leen dénk di liggéeyu réew mi ak li nga xamante ne mooy askan wi ñuy xaar si ñoom, ñu ba ñu maam ñu fàtte ko pour que bëgg a dem si li nga xam ne mooy seen militant ak seen responsable. Jàpp naa loolu defuñu ko aussi, parce que bu fekkoon dafa jàpp ay bis yoo xamante ni état moo ci liggéey ci bis yooyu noonu, subaa nuy ay bureau dem foofu. Mais ku ne xam ne samedi, dimanche, week-end yooyu noonu état bi du si liggéey.
Alors dafa mel ni dama dégg ci say kàddu, bu fekkee élection locale bi dina am, lan moo la wax loolu, lan moo la njortuloo ni mën na bañ a am?
Waaw, xam nga ñun dañoo yàgg si politique te xam nañu bu baax élection bi bëgg a ñëw ci at mi lan la xamante ni mooy waajtaay bi. Parce que ba tey jii mooy président de la République dafa waroon a def décret boo xamante ni lu jëm ci révision exceptionnelle daf ko waroon a def, te bi may wax yow ni gisaguñ décret bi. Te bu élection yi waree am ci at beneen bi, président de la République war naa def décret boobu noonu. Ñaareel bi, li jëm ci mbirum budget bi jàll, muy budget 2026 2027, gisuma si benn yoon boo xam ne jaglal nañ ko lu jëm ci mbirum élection. Te bul fàtte ne élection yi mois de janvier lay doon bii ñëwaat nii, wala février ba mars. Kon loolu suñu njort la. Beneen bi mooy gis naa ni li nga xamante ni mooy li am fan yi ci affaire DAF bi, sama xel gën naa tey ci loolu ak carte d'identité yi nga xamante ni ñu ngi koy bañ a defar parce que dañoo li nga xamante ni mooy saboté fi nga xamante ni mooy fi DAF bi nekk, fi ñu defar carte d'identité. Yooyu yëpp bu fekkente ay signe la, te leen lu nekk mën a nekk gàllankoor boo xamante ni mën naa tax élection locale am. Te jàpp naa ni nguur yi fi nekk yëpp, élection locale yi mosuñu koo tëgg ci li nga xamante ni mooy délai bi nga xam moom la leen jox. Te yaakaar naa ni loolu mooy sax. Mais nag nit ki moom da ngay faggu di préparer di waaj ngir dara ban laa bett. Mais xam naa ne bu ñu waxoon ni suba lañ koy dàq élection yi tam pour coupler ko élection législative yi, ñun duñu bett. Loolu moo tax que ma jàpp ni élection yi mën naa am, mën nañ ko dàq. Am naa ni comme nag àggun foofu noonu, ñun li ñu war rek mooy sukkandiku ni war naa am fichier bi ñu xoolaat ko bana tàmbali dem si commission yi comme ni ñu ko defee. Après nag pour jéem a xool kenn ku nekk loolu Yàlla may nga xam ne lii la Yàlla moo la ko may ci élection locale yi, boo ëllëgee nga waajal élection présidentielle ak élection législative yi.
Alors donc daaf bi nga junj ko ci li fa xew, daañ ci dikk am ci sa xalaat bu gën a yaatu, waaye dama bëgg jeexal ak yow ci li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ak njiitum réew mi. Njiitum réew mi ba tey officiellement gisaguñu ne génn na li nga xamante ni moom mooy Pastef, waaye gis nañ ni boobaak léegi am na kuréel gu ne ci ginnaaw am di ko dooleel, muy coalition Diomaye bi, te local yooyu mi ngi sunu kanam. Nga nekk acteur politique, nekk ci langue politique bi, ci sa njàngat, ndax ñoom ñaara nar a ànd, wala tey da nga jàpp ni nii Diomaye président defaree seen kuréel bi, réorganiser waat Mimi Touré ne ci bopp ba, ku ci nekk da nga nar a demal sa bopp ci jongante yi nekk sunu kanam 2027?
Waaw, li may xam daal mooy politique moom du ëmb, day xëy xëy wasin. Ëllëg kenn ku nekk mën naa séentu ñoom ñaar, kii coalition Diomaye jaar fii, Pastef jaar fii ak ñu war a àndal. Te Pastef sax gëwma ni dana ànd ak ñu bari ci élection locale yi, parce que parti la boo xamante ni en général bu tollee fii, chaque jour que day jéem a wane ni moom ku bokkul si moom Du la jox coalition, parce que coalition daf ko yàgg sonal, parce que bi mu tàmbalee ba léegi ni Ousmane Sonko lu ko naqar yëpp si ay coalition la jóge woon. Loolu moo tax que kenn ku nekk tey war nga mën a waajal sa bopp, toog di xaar, ndax élection locale gox-goxaan la, ndax Ousmane Sonko mooy leaderu parti Pastef. Waaye tey boo demee si gox-goxaan, bu ñuy fal duñ fal Ousmane Sonko, dañuy fal ka nga xamante ni moo bokk ci parti bi wala ci coalition bi, wala nit koo xamante ni dafa bokk si beneen parti, wala nit koo xam dafa nekk koo xamante ni bokkul si parti suuf si, wala lu ma doon amal dëkk ba njariñ, ndax maire sa waa dëkk, sa waa kër ñoo la koy def. Yaakaar naa ni maire yi ñëw nii dana metti metti goo xamante ni dana baree bari lu bari loo xam ne da nga koy doon foog di ko séntu te du amee noonu. Ndax bu Ousmane Sonko doon campagne ci Yewwi Askan Wi bii passé ba tey, maire yu bari yoo xamante tey jot nañoo gagné seeni gox ci maire yu mag yi, Ousmane Sonko tax ñu gagné seeni gox.
C'est-à-dire?
Tey jii ñi nga xam ñoom leen tànn ci yenn maire yu mag yi, bu fekkente ni tey jii ñoom taxawaay ban war a am amuñu ko, même bu Ousmane Sonko ñëwee du tax ñoom ñu gagné maire yi, parce que am nañu maire yu bari yoo xamante ni tey ñi ngi séntu defe ni war nañoo mën a nekk ay candidat wala war nañoo mën a gagné. Mais xam na ni tey sans Ousmane Sonko bu génnee si ñoom, duñu sax mën a gagné seen bureau de vote. Moo tax ma jàpp ni gox-goxaan moom jeexal nay wax. Kenn ku nekk ka nga yaakaar sa gox rek, kooku rek ngay mën a woteel, mais pas jëmmi ki nga xamante ni moo jiite parti bi wala moo ko incarné, parce que du ñëw si gox bi mukk di ko defar.
Ok, alors ñu terminer point boobu, dugg ak yow ci sujet DAF bi, li nga xamante ni moom mooy nattu gi dal ci kaw Direction de l'automatisation du fichier, DAF. Seen directeur génne ab bataaxal mu di communiqué di ñu xamal ni dañuy suspendre wàllu production carte yi nga xamante mooy carte d'identité yi. Alors attaque boobu ñu leen attaqué, mu nekk lu doy waar loo xamante ne tax na fi mu ne ni askan wi di commencer jaaxle ci suñuy sécurité, ci suñu yenn institution wala suñu yenn kuréel, ndax ay jamono budget ki finance attaqué woon nañ fi. Tey ñu ngi nii attaqué DAF, suba fan lañ nar a attaqué? Alors bi nga yëgee xibaar gi, alors ban jàngat lañ ci mën a def, sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ci li dal ci kaw DAF fi mu ne nii?
Waaw, bi ma ko yëgee dama gën a tiit, parce que dama wax ni Sénégal war nañu xoolaat ci mbirum sécurité ak kin ko jox. Mi jox ministre de l'Intérieur, bii mooy deuxième défaite am ci ministère bi.
Deuxième défaite.
Première défaite bi mooy bi mu, waaw, première défaite bi mooy bi mu sàgganee ba Madiambal Diagne daw génn réew mi. Boobu mooy première défaite am. Deuxième défaite bi mooy tey en tant que ministre de l'Intérieur ñu dénk la maanaam kaaraange réew mi, yow sa kaaraange bopp, say direction sax mënoo koo seere ba tey ji lu mel ni dafa am. Yaakaar naa loolu war nañoo xoolaat li nga xamante ni mooy ministère bi ak ñin ko jox ak seen taxawaay, parce que réew mi bu fekkente dem na ba muy attaque si bi ministre de l'Intérieur bi yor mbirum sécurité publique, yaakaar naa ni sa mbirum bopp yow mi nga xamante ni bokkoo si ministère ba war ngaa tiit wala war ngaa fagaru. Defoon na ko fan ya ngay wax noonu ci mbirum finance, muy waa impôt, ba mu gàllankooroon na si lu baree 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 bari. Gisoon na ni fan yële tamit demoon nañ trésor sàcc fa tamit ay ordinateur yu mel noonu. Dafay bëgg a bari si gouvernement bi. Léegi gouvernement bi dafa war a jël ay responsabilités am ba lépp loo xamante ni def nañ ko, ñu topp ko ña ko def ba mën leen teg si yoon, ba nga xamante ni ëllëg lu mel dafa am. Mais tey bu ñu demee tey ba ni Sénégal war nañu ubbi fichier bi pour ñu war a tàmbali inscrire ay nit, ñu war a dem ci seen droit, ñu ne léegi maanaam carte d'identité yi fan ko doon defaree am na ay njublan ak ay luubal ak ay yàqu yoo xamante ni am na fa, ban bind ay communiqué ni mënatuñoo defar ay carte d'identité. Kooku maanaam li nga xam moom la constitution bi sant nit ki, yow da nga ñëw pour prévenir loolu noonu, te loolu du yoon, parce que tey jii nit ku nekk da nga am sañ-sañu boo tolloo si benn as bi nga am carte d'identité, ndax carte d'identité boobu mën na laa yóbbu tey nga tukki, moo lay tax nga am passeport. Tey bu fekkente ni tey jii amoo carte d'identité, bëgg passeport, feebar bëgg faju ji, mën ngaa dee ci àll bi. Loolu lépp kan mooy responsable? Mooy ministre de l'Intérieur mi nga xamante ni tey moom lañ ko dénk, moo war a jël ay matuwaayam. Te yaakaar naa ni jéem a xool concentré wu ci liñ ko dénk liggéey bi, te bañ a concentré wu ci ñi nga xamante ni Yàlla daf leen a teg nattu ñu ne si mbedd yelwaan, ak ñi nga xam Yàlla da leen teg ay nattu ñuy jël ay jur di ko jaay, nit ban koo jënd, ñaan ci Yàlla libéré nooñu muy picc yeeg yooyu pour jàmm mën a am ci réew mi. Yaakaar naa tey nga dem ba bëgg ko aaye ñooñu, man la ma jàppoon ne mooy booy concentré si li nga xam moom la la dénk, mais bañ a concentré loo xamante ni ay détails lay doon, te loolu amul luñ réew mi njariñ parce que mënu ko avancer.
Loo ci nakarlu ci dogal gi nga xamante ni tukkee na ci moom Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga bi ma nekkee xale dama doon dégg ku ñuy wax jàll picc. Yow déggoon nga loolu. Tey Sénégal 85 % yi Ñu si baree baree bari ay picc ñi ngi koy yar, mooy xëti yooyu. Dégg nga premier ministre Ousmane Sonko muy nettali un so jamono yim daa yare ay pitax. Daa def maanaam parfum, bu demee indiwaat beneen pitax. Xam nga yooyu yëpp maanaam amoon na fi. Nit bu fekkee dafa am si loo xam moom mooy moom lay liggéeyee. Liggéey boobu noonu da nga ko war a encadrer, jàppale ko si, mais mënuloo fexe tey liggéey boobu noonu joxoo ko beneen liggéey pare nga bëgg koo xañ liggéey boobu noonu. Yaakaar naa ni amul benn sens que ay policier wala ay ministère di joxe ay arrêté ñuy wër si mbedd yi di jàpp ñi nga xam ñooy jaay picc yi. Loolu moom pour man musul am ci réew mi, ah, musu fi am. Musu fi am. Te man jàpp naa ni Bamba moom sama avocat la, xam na moom baax sama avocat la, moo ma défendre woon bi Macky Sall jàppee. Mais xam nga nit ki bu la joxee ministère, bu la ëppee doole, dafa bari loo xam ne da nga koy dox loo xamante ni dafa bokk la mbirum avocat wala mbirum sa bopp. En tout cas war nay diisoo waat balaa jël yenn décision yi. Di waxtaan aussi ak kilifa yi, parce que am na yërmande dafa baax si ci lu mën doon, rawatina nga ni sëñ Bamba la tudde, rawatina nga ni ab taalibe la. Moom loolu daal moom laa koy dénk mu defaat très attention. Te am yërmande ci leen ko dénk, te xam ne ministère bii mu yor du fa yàgg, ndax xam naa ne balaa élection présidentielle dana fa jóge. Am na ku fa remplacé woon, am na ku fa remplacé ëllëg. Kon buy def na def loo xamante ni bu tasee ñi nga xamante ni ñooy lafañ yi si mbedd yi ak ñeneen ñi, duñ am kersa wala duñ ko ñaan Yàlla.
Waaw, parce que jamono yële Waaye laago yi ñu ngi doon kaas bi yoon, fi mu ne nii ñi yëngu ci wàllu picc ñoom it ñu ngi kaas. Alors finalement situation bi mi ngi gën a compliqué.
Waaw, xam nga Sénégal moom ñu si bari ñëpp ay kaas, parce que fi réew mi toll moo mel noonu. Parce que yaakaar ñun amoon moo
Tey sax tamit étudiants yi, pour dolli ko si, génnaat nañu ñoom i tamit di kaas, étudiants yi, parce que ba tey njàng mu kaw mi jafe-jafe ji réglé gul.
jàppoon na ni tey réew mi duñ ko dénk le président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, tey étudiants yi dem bay kaas ay problème yu bourse. Man jàpp naa loolu du am. Jàppoon naa tey duñ dem tey jii ba Bamba Cissé yor ministre de l'intérieur di def ay déguerpissement ci ay marchands ambulants yoo xam joxoo leen ay place. Man loolu d'accord ma si. Yu mel noonu dafay naqaral ci gis-gis, parce que man damaa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo doon xeex di wax ak marchand ambulant yi, naan leen seen yaakaar jëpp si Ousmane Sonko la nekk. Wax ko place l'Obélisque, doon ko wax ànd ak moom Ousmane Sonko di ko si campagne la ba ñooñu tey ji 85% yi si ndaw yëpp ñu wañ ko jox ko bopp di ko jàpp. Tey bu fekkee ne Ousmane Sonko am na yéene bu rafet, waxoon ne leen yéen fii ngeen nekk, même bu leen fa dee da leen tabaxal feneen, ba yéene boobu après waxaat na ko ne CICES danañ fa wut foo xam dañ fay def marché ambulant yi, mu yéene bu rafet. Mais loolu bal nga génne ñenn wala ngay tas ñenn wala ngay dàq ñenn, da ngay fas yéene tàmbali loolu wala nga defar ko pare nga jéem leen faa dugal. Mais gis na ni daal ci gouvernement bi ñu dénkee Bamba Cissé ministère bi, ba fi may wax ak yow, ci la askan wi gën a am coono ak ay jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Dogguma la, mais déguerpissement bi tamit, est-ce que bàyyi nga xel jubluwaay bi? Dogguma la, mais ñoom saa su ne dañ lay expliquer jubluwaay bi tamit dafa am lu ñuy tuddee ordre public.
Waaw, xam nga ordre
Du fu waay neex jaay, du fu waay neex toog.
Xam nga ñoo ko wote def ay arrêté, mais gis nga Sénégal dafa am lu mu baaxoon.
Du fu waay neex mën a
Li fi nekk ci ay loi yépp tey jii ñu wote ko Assemblée nationale, ñi ngi jiite nguur gi ñoo koy njëkkee violé. Kon jàpp naa ne ñi nga xam ñooy marchand ambulant yi tey la ñuy def, malgré que bu jarul yoon, da nga leen di encadrer, jàpp leen, parce que boo demee États-Unis, Times Square bi nga xamante ni mooy diggu xolu États-Unis, da nga gis tey jii ñu lal fa di fa jaay, te ay muudu muudu yu dëkk Sénégal ñoo ko def. Tey boo ñëwee fii nga xam tey muur Tour d'Eiffel, côté Arc de Triomphe 116 Alizé, foofu yëpp da nga fa gis tey ñu fay nekk jaay. Ku mën a toléré foofu ci ay nit ci réew mi, jàmm war na mën a toléré sa réew. Loolu laay wax. Waxuma ne maanaam lu baax la, mais dañ leen a war a encadrer ba pare doog leen faa mën a jëlee, wut leen fu leen dugal pour jàppale leen. Te am dëkk bu ndaw ñu ëppee ay mag te amuñu xam-xam, amuñu liggéey, amuñu formation, ay agressé la ñuy mujje wala def loo xamante lu war def la. Loolu nag jàpp naa ne réew mi il faut que ñu jàppale ndaw ñi, xalaat bu baax a baax, xam ndaw ñi mooy avenir réew mi. Am ndaw bu ëppee sim réew, population bi da nga leen a war a jéem a encadré, jàngal leen, yar leen, tàggat leen, ba pare former leen, jox leen métier, ñu dem liggéey.
Alors di leen fàttali ni ñu ngi ak moom honorable Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, ancien député, jiite kuréelu parti boobu ñuy wax Nekkal fi Askan Wi. Waxtaan wi dox di wéy, dañuy bëgg dem ak yow fi ñuy wax Maroc, Serigne bi, ndax defe naa am na fa ay doomi réew mi ñi nga xamante ne bi Coupe d'Afrique bi jeexee ba léegi, Yàlla defal ci Sénégal ndam, ñaareelu étoile. Ñooñu dañ leen fa téye, ñu toll ci limu 17, am na ñu koy yóbbu ba 18, waaye ba tey xamaguñu fu wànneen di mujjee ki gëtëm ci seen situation. Waaye révélation gi ci am mooy tukkee ci honorable député Tahirou Sarr, mooy que ni ñu ngi xamal ne Macky Sall am na ay jéego yoo xam ne mi ngi ko ciy dox te mbir mi léegi mu sotti ngir seen libération. Waaye donte tamit jamono yële tamit gis nañ état Sénégal taxawaay wi nga xamante ni xamal nañ ñu ko Ci wàllu dossier boobu noonu, yow, situation wi nu mel tey ak loolu ñoom ñuy dund te ba tey amaguñ ci libération, lan ban njàngat nga ci am?
Waaw, damay masawu li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi nga xamante ni suñu mbokk Sénégal yooyu ñu ngi koy dund. Wax dëgg Yàlla, dañoo demoon doon supporter Lions yi, am nañu ndam, ñu ngi féliciter Lions yëpp ak encadrement yi, mais taxawaay bi nga xam moom la fédération war a am jëme ko si ñoom, amuñu ko. Parce que tey jii may wax ak yow, li ñu yor coupe de lambar lambar rek moom si biir dëkk bi, ñoom fédération war nañoo def déplacement dem toog foofu wax ak fédération bu Maroc pour ñu jéem a régler problème bi. Mais li may wax rek mooy dañuy sant gouvernement bu Sénégal, mais rawatina premier ministre. Dinaa la wax lii lu wér. Premier ministre bi mu jógee fi nga xam ne mooy Maroc ci visite boobu mu fa doon def, bi mu ñëwee barki démb, déggante na ak ki nga xamante ni mooy ministre, premier ministre nattangoom bi ne foofu, waxtaan ak roi bi. Bu neexee Yàlla, incha Allah, bu leen attee bii ñëw ni renvoi boobu noonu, dañ leen di bàyyi. Kooku Ousmane Sonko moo ko dox. Loolu man la koy leeral. Ousmane Sonko déggante na ak premier ministre bi semaine bi passé, wax nañ ak roi bi.
La mi ngi ciy dox tànk jéego.
Bu leen Te mi ngi si dox tànk jàmm ba bu leen attee dañ leen bàyyi. Xam nga nag ñee Macky Sall mën naa dégg loolu, wala ay nit ñi nga xam ay noonu Ousmane Sonko mën a dégg loolu, xam ni maanaam moom mën nañoo bañoon Ousmane Sonko moo ko def, bu leen bàyyi ñu ni Macky Sall moo ko def. Mais bu leen bàyyee tey wala suba wala la 14 bii nii, na leen wér ni Ousmane Sonko moo ko def, parce que moo wax ginnaaw ba mu fa jógee ak premier ministre bi, wax leen ne leen nag am na loo xamante ni mënuñu ko nangu, na ngeen xool nan leen ko mën a def ba bàyyi leen, donte sax dañ leen di kii ñu ñëw Sénégal. Loolu accepté nañ ko, incha Allah dañ leen bàyyi ñu ñibbisiwaat ci seen i njaboot bu neexee Yàlla.
Kon ci xibaar yi tukkee ci yow, nañu leer ne bu subaa bu libération amee, Ousmane Sonko ko dox, kon du Macky Sall.
Ousmane Sonko moo ko
Kon yow li Tahirou Sarr wax, yow da nga koy weddi.
Du dëgg.
Nga ne?
Macky Sall doxu si dara. May du dëgg, li wax du dëgg laa wax.
Non, sëñ bi, fàttaliwaat ñu situation bi. Tahirou, dégg nga ko li mu wax.
Tahirou Sarr li mu wax du dëgg. Moom dafa yëg ni Ousmane Sonko xëy na mi ngi wax ak gouvernement bu Maroc, déggante na ak premier ministre ginnaaw ba mu fa jógee tukkeem bi, wax nañu ak roi bi, danañ leen bàyyi bu leen attee bu neexee Yàlla ñu ñibbi seen dëkk. Ousmane Sonko moo ko def te kenn yëgu ko, man mi maa ko yëg, maa jox information bi.
Ok, alors Macky Sall moom, ñu des ci tuuti, ndax fan yii ñu ngi ñuy xamal ne kat li jëm ci candidature am ca Nations Unies, voilà, mi ngi gën a jege nag pour mën a am possibilité doon candidat, ba sax ñu ngi njort ni est-ce que sax du ko remporter. Alors yow tey ban njàngat nga am bi ñu relancé waatee débat wu candidature Macky Sall ca Nations Unies? Ndax rafet nga njort ni Macky Sall fi mu ne nii sur le plan international, conférence yeeg ndaje yi muy dem ak prix yi ñu koy dégg ak tey dina jege wala dina mi ngi ci yoonu tey jii ni mën a am chance ci boobu la candidature? Mais nag au moment où gis nañ Guy Marius Sagna def sortie ne mënuñu nangu koo xamante ni jàpp nañ ni responsabilité am engagé wu na ci faatug lu jege 100 doomi réew mi, war a mën a naan dee dem ONU ji doon fa candidat.
Waaw, man de Macky Sall jubóo ma ak moom. Yàq na réew mi, tëj na askan wi, sàcc nañ xaalisu réew mi, rey na doomi réew mi. Man ñi wax ak yow bokk naa ci victime yi nga xamante ni ci victime Macky Sall, parce que tëj na ma kaso fu 30 fan Rëbës. Loolu duma ko fàtte. Boobu maa ngi nekk député ci combat Ousmane Sonko bi mu doon mane 2022 mook Adji Sarr. Macky Sall doon ko jaay doole, ci la ma njëkk jàpp en tant que député boo xam ne maa ngi si wetu Ousmane Sonko. Loolu duma ko fàtte mukk, ba jural ma ay conséquences yu méttee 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 fi may wax ak yow nii, yoo xam ne jëm na sama famille. Ba tey jii sama famille mi ngi États-Unis, ci lu mel noonu la loolu jógee. Nangu samay kër, tëj sama entreprise, yooyu yëpp moo ko def. Mais Sénégal moo ma gënal nit. Bu fekkente ni Macky Sall, Union africaine dañoo porter candidature am pour que maanaam moom mu dem laaj secrétariat Nations Unies, man du ma ko bañ, d'accord naa si. Parce que bu ko Macky Sall jiitewul, keneen moo koy jiite, te ko koy jiite si beneen réew lay dëkk. Te bu ko jiitee dëkk Sénégal ak lu mu def def Sénégal, dana amal njëriñ réew mi si diplomatie, dana amal njëriñ réew mi ci lépp loo xam mooy tax réew mi ñu gën koo xamaat ci bitim réew, gën ko joxaat gëdd. Man du ma nekk koo xamante ni damay topp sama mer ba tax may wax loo xamante ni dafa yàq réew mi. Le président Macky Sall, bu fekkee dafa war a nekk candidat te état Sénégal war ko accompagner, man accepté naa. Maa ngi ñaan aussi tamit état bi, ñi xam ne ñoom la yeneen nattangoom yi def, ñu posé ko mu nekk candidat. Ëllëg nag, ëllëg Yàlla bu gañee, alhamdulilah, bu gañul lu xamante ni seen jaan wàcc na. Waaye bu ma déggee yenn député yi ak ku si mel ni Seydou Gassama, Di wax di waxe xol. Xol wur tax nga yàqal sa réew wala nga yàqal sa bopp. Te ka kay falu ëllëg bu dëkkul sa réew, ka muy amal njariñ mooy réewu ñooñu ak njabootu ñooñu. Te ginnaaw bu ay jàllee, jàmm moo si war a topp. Te ñin rayoon si askan wi te ñi toog di xaar, ku ne xam na ni li tax maanaam loolu mu ñu see wax dara mooy loi amnistie bi nii. Guy Marius Sagna député la, bu ko neexoon balaa weer bee dee loi amnistie mën na koo tëggaat, dugal ko, ñu dindi ko, mën a topp Macky Sall ak ñeneen ñu mel ni Macky Sall nekk si biir dëkk bi. Waaye doo xam ni yow ñi rey nit ñi ak ñi leen torturer, li tax mënuñ leen a topp, lii moo leen baare. Yow nga nekk député am sañ-sañ ñu dugal ko, dugaloo ko, di wax loo xamante ni waxi ko daan si sareet la, waxi oto yi assemblée mi ngi fi, waxi gerte gi mi ngi fi, waxi coono askan wi ñu ngi fi, waxi étudiants yi ñu ngi fi. Loolu la ñuy dee yëpp député. Waaye wax benn wax boo xamante ni depuis ba nekk assemblée nationale, man ak moom 2022 ba fii may wax yow ni benn wax boobu lay wax. Léegi nag Diomaye Faye muy président de la République, premier ministre muy Ousmane Sonko. Cheikh Niang sensé nañ ko mooy ministre affaires étrangères. Li tax ñu jëlee fa Yacine Fall xam nañu ko, parce que lii xamoon naa ne mi ngi ñëw.
Li tax li tax ñu jëlee fa Yacine Fall xam nañ ko, lan lañ ci xam?
fa Yacine Fall nekkoon Waaw.
Sëriñ bi.
Parce que diplomatie moo doxul. Ba pare ñaari lii mi ngi doon waaj ñëw, parce que ba jàpp ni lii dañoo tëb tëb rek wax ko tey, yàgg nañ ko rumanaat. Am na ay kilifa ak ay nit yu baree bari yoo xamante ni wax nañ seen président Diomaye Faye. Yaakaar naa ni loolu xamoon na ni Cheikh Niang mi nga xamante ni Macky Sall moo ko nommé woon foofu mu nekkoon, tey Cheikh Niang du Taxawu Sénégal ak expérience bi am mu ne leen Macky Sall du ko samp mu nekk candidat wala nangam nangam.
Non, da nga may bëgg wax ndax Diomaye dafay dooleel li nga xamante ni moom mooy candidature Macky Sall? Xanaa du loolu nga may bëgg wax ni?
Diomaye accepté na ko, d'accord na pour Macky Sall nekk candidat.
Diomaye accepté na pour Macky Sall nekk candidat ca Nations Unies.
Te Nations Unies woon, d'accord na si woon.
Bu weesoo Union africaine.
Bu ko nekkul léegi.
Te defe naa sax moom moo nar a doon lu ñuy nar a waxtaanee sommet bi nar a amaat.
Waaw, buñ ko waxtaanee, état du Sénégal li muy wax mooy day da wala mu abstention wala mu def abstention, parce que Ousmane Sonko la fa Diomaye di yabal.
Ci sommet ba.
Di ko yabal ci sommet bi.
Non, Cheikh Abdou, internet yi maa ngi leen di jégalu, mais dama bëgg ñu progresser étape par étape, ñu teewlu la bu baax.
daf koy mettre en
Macky Sall, sommet gii di ñëw ca Union africaine, bokk na ñu waxtaane candidature am, nga ne Diomaye ànd na ca. Te sommet gii di ñëw nga ne Ousmane Sonko mooy ki Diomaye nar a yebal ngir mu dem teewe ji, représenté ji Diomaye ca sommet bi nga xamante ni bokk na ci sujet yi.
Ànd ak ministre affaires étrangères.
Ak ministère des affaires étrangères.
Waaw.
Te régime gii, barki Dembo Ndiaye, seen position par rapport ak Macky Sall, ba ci yow mii ak sa position par rapport ak Macky Sall ba nga def ci livre rouge, tey nga bëgg ñoo xamal ne da ngeen di soutenir candidature Macky Sall ak li ngeen ko tuumaal yëpp, li ngeen ko waxal yëpp.
Waaw, xam nga livre rouge bokkul ak Nations Unies. Nations Unies aw xeet ñoo koy tànn ak continent la muy def, maanaam 5 at wala 10 at yu nekk mu ne si benn continent. Bu ko continent Afrique moomee, ndax da ngay nangu ñu jox ko Mali wala ñu jox ko Côte d'Ivoire wala ñu jox ko kenn ngir ko Macky Sall jëf na fi jëf joo xamante ni war naa tax ñu xañ loo xamante ni tey ñoo ko waroon a moom? Loolu est-ce que jaar na wala jaaruwul? Koo xamante bokku tey am réew, bokku leen aada, bokku leen cosaan, bu gisee ni kii nii tey mu yore ko mën naa développer Afrique, ñoom ñu tànn ni mën nañ ko koo jox. Yow mi nga xam yow yaa bokk ci réew mi, ak lu la kee man di def ak lu mu mën di mel, tey boo ko bëggee xañ, da ngay xañ njariñ Sénégal. Moo tax ma ne man dafa am loo xamante ni sama intérêt bopp wala lu Macky Sall def du tax que ma xañ Sénégal loo xamante ni tey bu si jotee moo gën. Loolu laa wax te loolu laay assumé. Moo tax ma ne Diomaye Faye accepté na, d'accord na si pour que moom Macky Sall nekk candidat secrétaire général des Nations Unies. Ousmane Sonko la fa yebal mu dem fa la nga xamante ni mooy sommet Union africaine ànd ak le ministre affaires étrangères. Ousmane Sonko aussi bu demee ñaar moo mën a mu accepté wala mu neutre, waaye du gàntu parce que daf ko bëgg a mettre en
Ousmane Sonko diggante accepté ak diggante abstenir, lan moo nar a doon position Sonko ca sommet ba?
Waaw, ñoo waaw, loolu nag maanaam moom la ñuy xool, parce que président de la République li tax nanguwut a dem comme pataas la bu tàng, te Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci bokk Pastef ñoom bari na loo xamante ni xëy na ñi bokk Pastef d'accord si, mais comme Ousmane Sonko nekk na koo xam ne mu jiite ministère, premier ministre, xam na déjà diplomatie réew, xam na secrétaire Nations Unies lan la mën a jariñ réew, te moom li ko ñor mooy réew mi am njariñ. Loolu la bëgg, loolu moo taxaw mu xeex ba bi muy wax tey jii Ak waxtaan bi mu doon waxtaan ak Macky Sall ci élection yi, ñu bañ ko dàq ak bi ñu génne si kaso bi yëpp pour intérêt Sénégal la woon. Yaakaar naa ni kooku du bañ tey intérêt Sénégal ba mu bëggoon tey ba taxoon mu génn si kaso bi jël réew mi, intérêt Sénégal boobu du ko bañaat. Loolu laa jàpp, parce que waxtaan boobu la gënoon a métti te nangu woon na ko pour Sénégal. Kon jàpp naa ni li nga xamante ni Sénégal la ko moom tamit, bu fekkente ni war nañ koo def, jàpp naa ni du ko bañ. Mais duñ si mën a am rek soreetul, incha Allah, diggante le 16 ak le 14 ak le 16 la, incha Allah ñi ngi xam lan la wànnent di mujj ak ay. Waaye man de, bu doon man, du ma ñaaw ci xare bi, parce que Macky Sall moom, bu ko Sénégal accordé dana ko nekk, bu ko Sénégal accordé, Union africaine dana ko def candidat.
Ñii nga xamante ne tey ñoo jiite réew mi te musuñu d'accord ku mel ni Macky Sall, waxuma la sax jiite Nations Unies, mais li war ci moom, ci liñ ñu xamal, mooy mu ñibbisi, ñu situé ay responsabilités am ci li nga xamante ne xewoon na fi, te boobu ba léegi loolu amu ci.
Bala ngay cité, waaw, bala ngay cité responsable Macky Sall, mais nga cité responsable ñu nekkaloon fii. Ana ñu nekkoon fii? Ñu ngi fi toog ba tey. Ana Antoine Diome? Mi ngi fi ba tey. En général Moussa Fall mi ngi fi ba tey. Te ñoom nga daa dégg ñu naan ñoo def nangam nangam nangam. Ah, mais xam nga aussi tamit dafa am yoo xamante ni mën nga ko wax ku jàngul. Man mii si biir laa bokkoon, xam naa li xew lépp. Macky Sall bu noo koo topp te toppoo ñi nekk si biir dëkk bi. Booy seeti ku nekk bitim réew kay, te nga gis ku ne si biir réew mi, te ñoom ñaar ñoo àtte. Lan moo tax mën a topp ñi ba pare? Boo demee bu war des si Macky Sall, nga dem jëli Macky Sall boo ko mën a jëli. Waaye loolu lépp la koy mën a def mooy il faut que loi amnistie bi am. Mais loi amnistie bi nag, lan moo tax mënut a amaat? Loolu mooy problème bi.
Alors loi amnistie boobu noonu, boobu ba tey yaa ngi koy tudd, dafa am lu mu mën a gàllankoor ci Macky Sall mën a ñibbisi, wala pour ñu ouvrir enquête yi, wala pour ñu mën a situer tey jii nii fu dëgg gi féete?
Ma ni loi amnistie bi, Diomaye Faye.
Amnistie bi terewul, defe naa ñu mën a feeñal lii dëgg ci torture yi fi amoon, ci bakkan yi fi tuuru woon, ci deret gi fi tuuru woon.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, yoon wax na leen ne leen kenn mënut ubbi dossier benn ci mbirum torture nit ñi ci yoo xam ne moo jëm amnistie bi tant que dindiwuñ ko. Ñoom xam nañ loolu. Lan moo tax nanguwuñ ko wax xale yi? Xaw ma ko. Mais nguur gi fii ba 2029 doo gis mukk ñu topp Macky Sall ci affaire loo xamante ni tey ci li mu fi jotoon a def la, waaw wala déet. Doo gis mukk ñu topp doomi Macky Sall wala njabootu Macky Sall, parce que nag ñun xam nañu lu baree bari loo xamante ni amoon na tey avant ñuy génn si kaso bi. Loolu nag bu ñu si àggee, dinaa génn dossier bi ñu ko bàcc si kaw taabal ji, parce que li ma ci xam bari na lool lool lool, parce que am na ay dossiers yu bari yoo xam ne déggoon ko si doomu Macky Sall, fan la mujj?
Ah, fi mu mujj mooy ba tey gisaguñ ko mu ñëw wuyu si, te lancé wuñu ci kawam benn mandat. Te ñi nga xamante ni ñoom la bokkaloon coow li wala dossier yooyu noonu, am na ñun ci teg loxo ba am nga sa mbokk Mbàkke Mbàkke mi ñuy wax sëñ Abdou Karim, moom waxtu wi mi ngi kaso. Doomu Amadou Ba dafa mujj cautionné, ñu daat koy bàyyi.
Li ma lay xamal leer mooy boo
Alors lan mooy lan moo xew ba doomi Macky Sall jàpp nañu mooy ndey mbill gi, mais ba tey woowuñu ko, ñëwagul, gisaguñ ko.
Boo gisee ñu ne la nguur gii ñu Diomaye Faye mi jiite nguur gi woo na Macky Sall, wala mu woo jabari Macky Sall, wala mu woo doomi Macky Sall, mooy boo marle daa dekkiwaat taxaw sa kanam. Maa la ko wax lii tey, tant que mi ngi fi ba 2029, duñ woo doomi Macky Sall, duñ jàpp jabari Macky Sall, duñ jàpp Macky Sall. Loolu maa la ko wax.
Léegi sëriñ bi, xam nga nee nga yaa ngi ak ay dossier, am na loo xam ci lu jiitu pouvoir bi tey ji ñii balaa ñu ci yegsi, nga ne bés bu jotee di nga ko teg ci table bi, leeral ko Sénégalais. Daan nañ fi wax ne protocole am na, ñii weddi nañ, ñii dëggal nañ, waaye lu ci mun tam léegi yow lañ bëgg déglu nga leeral ñu, parce que tamit loolu du lu may jàll ci beneen sujet te lii leeraloo ko.
Xam nga protocole am na amul. Premier ministre moo taxaw wax ni waxtaan am na. Bu waxtaan amee nag, am na point yuñ déggoo, am na point yuñ déggoowul. Loolu premier ministre moo ko wax. Mu ne buñ àggee ci yéen déggoowul dinaa ko wax, yin déggoo nag mooy yii. Comme moom waxoon na loolu ba mu wootee fa la nga xam mooy arène ba, fa la nga xamante ne mooy jam ñaajo, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu ni waxtaan am na, am na luñ d'accord, am na luñ d'accord. Te bu njëkk ñu bari doon wax naan waxtaan amul. Ba ma génnee wax ni waxtaan am na, ñu bari taxaw si plateau yi di ma saaga. Waaye la ma lay xamal mooy waxtaan am na, am na luñ déggoo, am na luñ déggoowul. Lan déggoowul nag Moom premier ministre bi nga xamante ni moo yor tëggul guyam ak président Ousmane Sonko, ñoom ñoo ko war a wax, mais man du ma leen ko waxal. Lañ jot a déggoo nag mooy lii ñu tey ji am mooy génn li nga xamante ne mooy ñi jàppoon si kaso bi, def lu waa amnistie bi ba pare, Macky Sall dem yoonam, bàyyi fi réew mi. Loolu déggoo noonu ko.
Alors sëñ bi, kon li ñuy confirmer ni xaw na doy waar de.
Wax de, moo ko wax de.
Waaw, mais yow léegi leneen li ñu waxul te nga xam ko, ñuy jàll, leeralal ñu ko.
Loolu bu wax jotee, moom mi nga xamante ne moom neen dana ko wax, nan bàyyi mu waxal ko boppam rek. Mais man moom comme intéressé wu ba kay, ñoom ñi mu intéressé nan ko wax rek ak askan wi nga xamante ñoom lañ jiite. Xam naa ni ma xam mooy Macky Sall moom mi ngi koy wax ay nit. Xaw ma nag Ousmane mi ngi koy wax ay nit ak Diomaye, waaye Macky Sall mi ngi wax ay nit. Xam naa daal du leen jàpp, loolu daal wér na moom.
Fii ba 2029.
Ci loolu ci Waxtaan bokkoon na ci, waaw.
Kon fi mu ne nii, balaa ñuy jàll, doo ma leeralal li àggagul ci askan wi te bokkoon na ci waxtaan wi?
Jàpp bokkoon na si te kenn du leen jàpp fii ba 2029. Diomaye du jàpp.
Dikk ci li nga xamante ni moom mooy yeneen sujet yu ñu dise, di leen fàttali ni waxtaan wi ñu ngi ak ki ñuy wax Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, jiite kuréel politique boobu ñuy wax Nekkal fi Askan Wi, nekk ancien parlementaire, donc nekkoon fi député. Alors mun to mu nekk ci sujet boo xamante ni bokk na ci li askan wi daan waxtaanee naan am na wala amul ci wàllu protocole. Alors lim ñu xamal tey dina xaw a doy waar bu fekkee Macky Sall fii ba 2029 nga xamal ñu ne bokkoon na ci li ñu waxtaanee mooy kenn du ko teg loxo, kenn du teg soxnaam loxo, kenn du teg doomam loxo, te alors que ñu impliqué wu wala ñu am responsabilité ci ay dossiers yoo xam ne lenn ci doomi réew mi ñoom ñu ngi kaso. Alors sëñ bi, balaa ñuy jàll, loolu xaw na doy waar xat.
Waaw, doyul waar kay. Mu ngi koy nag moom mooy xëy na la koy doog a yëg rek, waaye ñu biñ ko yëgee yàgg na. Mais dégg nee naa la ñoom buñ waxul, Macky ngi wax. Léegi nag lan moo tax ka tey jii dooy Macky Sall ñu koy loomu tudd si ay milliards, ñu jël ay nit yoo xam ne ñu ngi leen tuddandoo, ñu jox ay caution, te moom déggoo kenn ku ne ko kaay nangam nangam, ku mën a jox Madiambal Diagne mandat d'arrêt kay war a maa def dooy Macky Sall mandat d'arrêt, waaw wala déet?
Ok, alors bu fekkee amoo point boobu loo ci dolli, ñu jàll ci yenn point yu ñu dese.
Waaw, li ma si Dool daal mooy li ma si bëgg a dolli mooy réew mi ñun ñi ñëpp dañuy xaw Macky Sall jóge ci réew mi. Amul lenn lu ma si rëcc, parce que bu dee mu dinaa ko xeex, parce que Macky Sall da doon yàq réew mi. Waaye ñii ñu jox réew mi dañoo war a gën a concentré ci defar réew mi te bàyyi yenn détails yi, détails yenn yi détail de réew. 2 at ay détails di see bari. Ousmane Sonko jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu, parce que nag boo xoolee premier ministre bu fu man di mel, bu fu mel ni Ousmane Sonko musul am ci réew mi. Mooy nekk le meilleur premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko la. Parce que premier ministre boo xamante ni amuloo benn financement extérieur, ba pare nga tenir 2 at di dox, di fay ay bor, di doxal salaire, di fay salaire, kooku musu am ci réew mi. Premier ministre bu fa mas nekk, la ngay njëkk a def mooy da nga dem wuti eurobond fa la nga xam mooy France, Banque mondiale ñëw, FMI ñëw, ñu jàppale la nga dem mën a dem. Mais Ousmane Sonko moo jiite gouvernement 2 at, amul financement benn lu dul loo xamante ni tey askan wi soo maanaam ak maanaam yaxanal xaalisu réew mi doon sàcc mu duggaat si bopp askan wi. Kooku yaakaar naa Ousmane Sonko c'est le meilleur premier ministre. Bu ko joxoon réew mi ba tey Sénégal développé na. Kon jàpp naa ni 2029 képp ku bëgg Sénégal développé mooy borom procès bi tëgg procès am, dénku ne ni ko liir ma procès bi, kooku mënta lire procès bi, jël ko teg ko si ko taabal ji ba borom procès bi ñëwee na lire procès am, Sénégal mën a avancer. Parce que Sénégal nag dafa war a décoller, mais décollé wul bale avion baa ngi mi ngi ralentir. Loolu laa si wax.
Madiambal Diagne lañ la bëgg a interpeller, fan lañ ci nar a mujj, ndax boobaak léegi ay renvoi yu dul jeex ak li ci mujj am ci ay rebondissement. Alors yow tey lan moo ci sa njàngat ci situation boobu Madiambal Diagne di dund?
France ak justice Sénégal moom bokkuñu. Justice la, mais bokkuñu, parce que fii dañoo am indépendance. Si moom lu ñu war a doxale moom la ñuy doxale, dañ ko renvoyé waat pour joxe verdict bi. Léegi ni nga xaar verdict bi, man jot naa ko fi seen rek, waaye xam nga comme man moom ku bañ Ousmane Sonko ma bañ la, moo tax jotuma sax nuyonteeg moom wala mu wax ak moom, parce que mi ngi fii si dëkk bi, waaw.
Mais daal na arrêté li mu nekk te bàyyi yenn détails yi, parce que mënoo nekk fii nag di wax loo xam ne dafay yëngal Sénégal ak di wax loo xamante ni lu mën a naqari njabootu Ousmane Sonko la ak ñi bëgg Ousmane Sonko. Loolu moom na ko arrêté.
Jotu leen gisee Madiambal Diagne?
Séent na rek, waaye man xam nga man moom nee naa la ku bëggul Ousmane bëgguma la. Man foofu laa toll fi mu toll nii. Comme sama xarit la te xam naa ni moom taxawaaye moom yéenewul Ousmane jàmm, yéenewul réew ma jàmm, moo tax man mënumaa am ak moom jàmm.
Ba fi ñuy mujj, ndax jàpp nga ni dinañ mujj am extradition mu ñëw Sénégal, wala li nga xamante ni tey jii nii moom la justice bi nar a tranché fa la nar a des ba am exil, ba am li ñuy tuddee asile, autant pour moi?
Moom loolu moo ko gënal, waaye nag xam nga justice France moom bu demee ba xool ni xëy na lii mën na yàq diggante Sénégal ak France, su boobaa di jël responsable jébbal ko France, jébbal ko Sénégal, bu ko defee ñu àtte ko ni ñu ko war a àtte. Te jàpp naa ni am na ay preuve yu wér ni xëy na li leen di tuumaal, xëy na waxuma ni def nañ ko, waxuma ni defuñu ko, mais comme ñi ngi enquête, enquête bi pareegul, li justice Sénégal yónnee ñoom sukkandiku ñun xam nañ ko. Léegi nag li nga xam mooy justice français bi, ñi ngi xaar bu joxe verdict am pour que maanaam ñu xam fan la war nit mujj ak ay bëtam.
Ok, alors ñu ñëw ci yow. Askan wi nag yóbbante nañ ma sëñ bi, xamaguñu kañ ngay dellu si boo ñu ko mënee wax, waaye gis nañ ni bi nga tukkeeg léegi ci réew yi nga dem, ni ngay dundee, vidéo yi ngay tas ci réseau yi, ndax wane sa bopp la, ndax tiitaru la, ndax bëgg àddina la, wala bëgg wane ni yow yaa ngi ci jàmm, yaa ngi sant Yàlla. Alors sëñ bi, tey facette boobu nga ñuy won ci sa jëmm ji ci say tukki, lu ko sabab ak nag nga gisee lenn ci Sénégalais yi nga xamante ni vraiment jàpp nañ ni war nga leen woon leneen lu dul loolu?
Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala day wax si alxuraan ni képp ku ko sant mu dolli la. Man na damay sant Yàlla di sant Serigne Touba. Aw askan boo fa gënul, mënoo fa ëppoo fa xam-xam, Yàlla teral la teraanga boo xamante ni nii ñëpp bëggoon nañ ko, amuñu ko. Danga koy sant noo ko mën a sant ak noo ko mën a feeñale. Am na ñoo xam bu ñuy sant dañuy jooy, am noo xam bu ñuy sant dañuy fecc. Man nag bu may sant dama koy wax boole ko sikkar. Fi ma Yàlla yóbbu yépp ma di fa dem, coobare Yàlla la, du sama coobare. Am na ñu bari ñu doon wax naan bu nekkatul député dootu ko man, tey laa ko gën a man. Xam nga nag am na ñoo xam ni bëgguñu nit ku baax. Tey ñu baree bari ñoom ñu ngi doon wax naan Cheikh Abdou Bara Dolly bu nekkatul député day torox. Xam nga moom yàgg nañ dégg loolu ba muy ak samay nopp. May wan Yàlla ni tey jii la ma gën a teral, ma di ko wane nag ba ñëpp xam ne Yàlla teral na ma. Booluma tu puukarewu parce que du ma koy puukarewu, wanewuma parce que du ma koy wanewu, waaye nag am naa sañ-sañu bu ma dem wane ni maa ngi bërëb sàngam, maa ngi sant Yàlla di dund dund gu baax, di sant Serigne Touba mi nga xamante ne mooy sama wasila. Ndax li ma naan nit ku nekk da nga koy bàyyi mu rox doxam. Tey bu ñu woon Cheikh Abdou Bara Dolly ñu ngi koy gis ci ay daje yoo xamante ni yu islam di ter la, yu bon la, subaa ñu mën a wax, waaye kenn du ma gis loolu, kenn du ma dégg si loolu. Waaye nag ñi toog ci réew ma nga xamante ni maanaam mënuñoo dem fenn foo xamante ni fu génn Sénégal, yor seeni connexion, xëy na peut-être que li ma Yàlla may neexu leen, ñuy wax seeni wax, ñan leen bàyyi ñoom ñu wax seeni wax, man may dox sama dox. Maa ngi fii Paris, bu mu fi jógee damay dem Dubaï, bu ma jógee Dubaï damay dem Makka Umra comme ni ma ko doon defee, ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal, koore fa. Bu mu fi jógee waate ñëwaat Dubaï, bu ma neexee ma jàll Italie, bu ma neexee maanaam ma jaar maanaam Guinée gis président bi, ñibbi si Dakar. Bu coupe du monde bi jotee ma jóge fa dem Espagne, jaar Maroc, continuer dem États-Unis. Nii mooy sama programme fii bu mois de juillet. Waaw, di sant Serigne Touba nag bu baax a baax a baax a baax. Lii lépp sant Serigne Touba la. Daaw defoon naa ko, daaw defoon naa ko, daaw demoon naa foofu, mu jot ma dem. Waaw, maa ngi sant, sant la rek, mais du wane wu, du titre, du dara, damay sant rek. Ku mu neexul nag moom yow nga mat sa bakkan, mais dama koy def. Bu mu fi jógee Paris ni danaa photo ni maa ngi dem Dubaï, bu ma jógee Dubaï dem Màkka dinaa photo, bu ma nee ba si yonte bi dinaa photo, bu ma demee ba si Kaaba ga moom béréb bu sedd wa dinaa photo. Waaw, ku bëggut a photo wu nag wala mënoo photo wu, boo gisee photo yoo xamante ni da lay kii neexul. Fi doon li ma sol nii rek, fi doon am na ñoo xam ne buñ xëy naan la Cheikh Abdou sol, te fekk ni lii mën naa dépenser 2 weer. Loolu Yàlla def.
Jamono Nga takk fi lunette 1 million, xaw ma 2 millions, costume 2 millions.
Kenn dara, sant Sëñ Tuubaa rek. Waaw.
Alors alal googu ak dund gi ngay dund yëpp, fu mu jóge?
Xam nga Sëñ Tuubaa ma ko jox. Sëñ Tuubaa moom buy joxe maanaam doo xam fu muy jëlee yëf yi.
Sëñ Tuubaa xéewale mi daa bari. Man Sëñ Tuubaa may jox, man nit du ma jox lu ma am poste mayu ma ko, Sëñ Tuubaa ma ko jox. Boo ko bëggee xam, da ngay laaj Sëñ Tuubaa ni quoi li nga jox Cheikh Abdou foo ko jëlee. Laaj sëñ bi, man bul ma ko laaj.
Sëñ bi dafa am ñooy defantel.
Ci fan?
Ci ni ngay dundee.
Damaa yërëm samay noon rek, ñoom laa yërëm, parce que sama yaay liggéey na te am naa ngërëmu sama waajur. Damaa yërëm samay noon rek.
Ok, ci wàllu boo amul loo ci dolli.
Nan toog di wax rek. Li xaj di tubaab di wax naan maanaam xaj bi baw ngelaw li bàyyi ko mu jàll, loolu ko waxee la xaw ma lan passe caravane
Le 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 chien aboie, la caravane passe.
Le chien aboie, la caravane passe. Ñi war a wax nan wax, ñi dox di dox. Maa ngi doxal. Doomu day Ousmane Sonko moo nekk nii, Cheikh Abdou Bara Dolly, kenn moom lu ma dara.
Li nga sol ni doo ma ko décortiquer balaa ñuy jàll.
Waaw, lii daal maa ngi ko jënde barki démb, maa ngi ko jënde maanaam $600 laa ko jënde. Cap bi maa ngi ko jënde $150.
600 ñaata?
$600, 600.
Ok.
Cap bi 150 mu nekk maanaam waaw.
Mooy ensemble bi. Mbaxane bi?
Mbaxane bi $125.
Lunette yi?
Ah, loolu yi mooy yi ma takkoon rek, 1 million laa ko jënde.
Kon mën nañu wax ni daal li nga sol ci kaw ba suuf daal moins de 2 millions la ba ci daal yi.
Waaw, bu ma soloon daal yi sax, xam nga comme fii sud bi la mooy fi ma nekk, xam nga sud bi moom day yëngal kii bi, maa ngi sama sud. France.
Ah, ci biir suite nga nekk ni.
Waaw, sama salle baa ngi nii, salle bi laa nekk tey.
Waaw, waaye bu ma defal publicité de, ndax man moom taluma pénalité
Waaw, moo tax tudd ma hôtel bi.
Mais sëñ bi jugal tuuti nga woon ñu sa suite bi, nga doxantu tuuti.
Ah.
Parce que yaa ngi naan ci biir suite nga nekk.
Non, jëru ko, bàyyil ma. Bàyyi rek naa la yónnee, bàyyi rek ma toog rek. Ay ba nit ñi du nelaw tey quoi, du nelaw tey, xaw nga gars yi moom.
Oh.
Dégg naa seen xol yaa ngi dagg quoi, ah, bojo bojo yi. Maa yaram noonu yi. Gars yi nañ liggéey bu ñu bëggee 30 90 laa, 90 laa njëkk a nekk Moodu Moodu 98.
Ah, kon nag kon lii la may teraanga gi nga am tey dafa am foo jaar.
90 laa njëkk a nekk Moodu Moodu. Waaw, xam nga mën ngaa liggéey nag te yàlla du la may, waaye sëñ bee ma may nag te li ma yor du jeex. Tax bañ a waaye benn si kulunaa yu jigéen ñi daan wax, ma ne ko man mu naa ma nekkutoo député, ma ne ko mën naa fay juróom-ñaar député par weer salaire, mën naa leen ko fay. Ah, sant yàlla, sant daal, en tout cas sant daal, sant sëñ Tuubaa ba wala sàkk laa si daan ko.
Kon sa teraanga gi nga am ne politique mayu la ko, ndombal tànk ci réew mi mayu la ko.
Politique jamais de la vie. Man avant may nekk député am naa teranga. Man sama première kër Ablaye Wade la, bi fi Ablaye nekk laa njëkk am kër RP3.
Ok, alors Ismaïla, defe naa dañuy bëgg a jeexal jotaay waxtaan wi ci tom bi mujj. Kon waa Sénégal moom fi mu ne nii ñëwagoo.
Déedéet, ñëwaguma de, xanaa koor gi kay damay umra ji, yow tam damay umra, umra laay def xam nga.
Ok, alors mbirum Doudou Wade mi fi jàlloon jamono ji suscité woon na ay polémique, donte lu jàll la, waaye ku mel ni yow nga xamante ni nekkoon nga fi député te ñàkkul ni xam nga ko wala li xew ba nu woolu ko, ñenn ñi jàpp ni liberté de bëgg jeex ci réew mi wala régime gi fi nekk dañuy bëgg a xoxatal wala xoxoñal ñenn ñi ci taskatu xibaar yi wala ci ñi ne ci langue politique bi. Lan moo ci sa jàngat?
Waaw, Pape Ngagne moom woo naa ko bi ma yëgee mbir mi, woo naa ko, naqarlu naa ko aussi tamit, ma mett maslu naa ko, mais natt la boo xam ne ku nekk lay dal. Peut-être président Doudou Wade aussi tamit bi ma ko déggee woo naa ko, maslu naa ko, naqarlu naa ko. Addina noonu lay doxee, kenn ku nekk tey jii si la ngay liggéey ci ngay am ay tolof tolof. État moom moo fi nekk, état nag du nit. Kenn ku nekk tey boo waxee li nga war a wax, état mooy càmbar la mu war a càmbar. Mais ñu ngi leen di ñaan daal yàlla defal leen jàmm, kenn ku nekk continuer sa liggéey. Xam nga laa gisee, parce que nag àddina taskatu xibaar yi ak nguur gi ñoo mën a ànd pour que Sénégal mën a développé ko. Loolu nag rafetlu nañ tamit taxawaay bi nga état def na ko si, parce que Clémence dafay am solo, parce que ñun dañ doon xeex benn loo xamante ni moo mooy offense au chef de l'État, parce que si leen ma jàppoon tëj ma si kaso bi, ñoom ñëpp ñooy buñ toogee daan ko dindi. Ñi ngi xaar ba xam est-ce que réforme yu bees yi daan ko def wala duñ ko dindi. Waaye loolu laa si wax. En tout cas maa ngi ñoom ñaanal leen ñoom kenn ku nekk daal yàlla defal la jàmm, parce que loolu mooy li baax ci réew mi, moo baax seen njaboot aussi, parce que ay mag lañ te ba pare wéeruñu teg si.
Ñoo ci langue politique bi wala ci langue ñi di taskatu xibaar yi.
Comme kan?
Régime gi fi nekk.
Waaw.
Ndax danoo bëgg am lu nu restreindre ci liberté askan wi, ci seeni xalaat, ci seeni doxin, moo xam ci langue politique bi wala moo xam ci langue taskatu xibaar yi.
Déedéet, man jàpp naa ne loolu sax xam nga loi moo fi am Déedéet. Xam nga loi moo fi nekk, loi bi fi nekk ñoom fekkuñu ko fii, dañuy dem bàyyiwaat ko fi. Loi loi la, moo tax ñoom li nga xamante ne moom la yoon di doxal ci lu mën di doon, ñoom kenn du tugal ñoom seen liñ si war a def. Mais li may ñaan rek mooy ñu war a ànd, dañoo war a ànd, mooy politiciens yeeg journalistes yeeg yëpp dañoo war a ànd pour liggéey réew mi. Mais gis nga Sénégal dafa tardé tardé goo xam ne yow boo nekki bitim si nga xam ne Sénégal dafa tardé, parce que nit ñi dañuy xëy wax suba ba ngoon jot, ñu dem añ, dem reer, continuer seeni wax, mais doo gis mukk ñu dem développer pour jéem dara. Suuf si nekk diggante Touba ak Mbacké ak Njaaréem ba Thiès ba Dakar, tey ji may wax yow, àll boobu bu fekkoon Sénégal fii la ba tey bay nañ ko di bay mbay nawet ak noor, ndox mi taa si kër dëkk bi ba tey génn nañ ko di ko roose àll bi. Tey ji boo jëlee Touba ga ma dëkk, depuis 2 at tëli yàqu si biir dëkk ba yëpp kenn defu ko si dara. Kon moo tax maa ngi soññu Déthié Fall, parce que waxoon naa ko si jamono màggal gi, nañu defar tëli yàqu Touba, nañu fexe ba ndoxu assainissement bi gaaw àgg, ndox mi ñuy naan aussi tamit nañ fexe maanaam ba ndox mi mën a sell. Loolu tamit il faut que maanaam moom ñu mën ko bàyyi xel. Mais wax ji daal bari na te liggéey bi néew na. Ni xale yi na dem liggéey, na leen jox formation dem liggéey, mais topp réseaux sociaux yi di wax loo xamante ni xamoo si dara, lu waay wax nga weddi ko, loolu jàpp naa ni jëmalwul Sénégal. Te Sénégal nag fi mu toll may wax yow dafa war a déclasser pour dem, incha Allah.
Macha Allah. Alors defe naa yëgoon nga fi fan yi polémique gu mbirum oto Pape Alé Niang ca parkingu RTS, mais woon na mais joxoon na ko woon personnel bi, nanguwaat na ko parce que guddi nu toll ni RTS danoo nekk ci guddi gu bët setagul, ci ay réero entre direction bi ak lenn ci employé bi mooy syndicat bi. Alors yow noo jàngatee tey situation bi RTS di dund? Xëy na li ñuy reproché Pape Alé Niang ci comportement wala ci doxalinam ba ay mbirum oto di ci am ba ñuy askanale oto yi ne ki ko ko may, est-ce que nekkul ku ñuy topp ci wàllu yoon ci régime gi jàll? Alors ñu ngi koy jëñ tamit népotisme, ndax Coupe d'Afrique bi am na marché li nga xamante ni moom mooy wàllu fan zone yi daf ko joxoon li nga xamante ni moom mooy frère am Thierno Niang. Lan moo ci sa njàngat?
Waaw, maa ngi lay sant si laaj bu laaj solo. Pape Alé bi nga xamante ni dégg naa coow li, woo naa ko téléphone aussi, envoyé naa ko message, parce que man bu coow amee damay woo ña ko séq ba pare jéem wax sama dëgg ak sama aqulaay taala, parce que bi coow li njëkkee am jamonoy Racine Talla mi fi nekkoon, ñii tey jii nekk tey jii ci nguur gi muy Guy Marius Sagna tey jii ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo waa nekkoon waa ATS ñu Habib Mbaye, ñoom ñoo ñëwoon si man sàkku si man pour gisanteeg man. Ci laa woon Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu fekk ma sama bureau, ma toog waxtaan ak ñoom ci mbirum Racine ba fa nekkee. Jàppoon naa ne ba coowul bu Racine demee ba nekkutu fa, coowul RTS dana dakk. Mais bi ma njëkkee dégg coow li, demoon naa seeti leen, laaj Pape Alé lii nan la demee, lu tax ñi amuñ ay bureau, lu tax ñi amul nangam nangam. Mu leeral ma ne ma tour bi fi nekkoon te Macky Sall defoon ko fi, tour bi ndee ba nga xam ne inauguré nañ ko dafa àggul. Te bi mu ñëwee fekk naa benn avenant boo xamante ni ñi ngi may laaj 9 milliards yoo xam ne moo koy laaj. Ma ne ko waaw, lu tax ñu la mën ma xawma ko. Ma ne ko en tant que député man dinaa bind ministre bi nga xam moo yor mbirum télécommunication ak ministre de finance, laaj leen lan moo tax que maanaam àggale woon tour bi ba pare ñi ko doon tabax daanuñu leen, ba pare ñoom ñu wàññi ko di laajaat avenant yi. Avenant boobu doon Pape Alé doon wax, man mii si bopp man maa ko bind question écrit yónnee ko ministère yi. Loolu amoon na fi. Mais may wax rek ni RTS gii Pape Alé yor ak RTS gii Racine yoroon, man Cheikh Abdou Bara Dolly xàmmewuma leen, genn la mburum këf ko fëriñ. Parce que benn si man mii di wax ak yow rek, 2 at a ngi nii musuma dugg RTS di fa def benn émission, parce que jàpp nañ ni moomeelu ay nit lan, xëy na peut-être que wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Parce que ku mënta éviter Cheikh Abdou Bara Dolly mii nga xam ne day wax dëgg, wala nga jàpp ni bu ñëwee dana jàppale syndicat RTS yi, yaakaar naa ni kon boo nee da ngaa bëgg a taxawal dëgg da ngay naxaate. Li jëm si mbirum oto yi, bi ma ko déggee man xam naa ki ko may oto yi, waaye bi ñu koy may oto yi tamit dafa am lu taxoon ñu koy may.
Déet déet, taxawal foofu, taxawal foofu. Xam nga ki ka may oto yi tam moom bi ñu ko laajee kan moo la may oto yi, mu ne ndax mën naa ko, ndax war naa ko wax, waaye ba tey waxu ko.
Xam Ah waaw, bu ko neexee mu toog waaye man xam naa ko.
Nit ñi nag seen xel yaa ngi njort ndax diw laam di diw, yow kan la?
Mani la xam naa ki ko may oto yi, mi ngi Dakar googu. Ki ko may oto yaa ngi Dakar, xam naa ko.
Parce que biñ ko koy may, dañ ko may, mais mayuñu ko Ko parce que Pape Alé Niang dafa rafet.
Kan la?
Du ma ko wax moom mi nga xamante moom lañ ko may. Bu demee ba waxu ko, wala tey jii li nga xam mooy OFNAC, nga xam dafa aaye maye, bind ko ni ko maanaam wax ñu ki la may oto yi, parce que loi bi nga xamante ni moo indi OFNAC te ñu yóbbu ko fële nga xamante ni bu kër yi te ñu yóbbu ko OFNAC, day aaye enrichissement illicite, dañuy aaye ko maye, parce que loolu lañ jàppoon Karim Wade ba mu ne sama bàyyi may, dana ko sa bàyyi wur laa may. Ay oto buñ la ko dee may, dafa am li tax que ñu may la oto yi. Sa relation ak Ousmane Sonko bi nga ànd ak moom ak sa taxawaay ci réew mi moo tax ñu yëkkati oto yooyu may la ko. Waaye la ma si wax mooy moom bu ko waxul, bu ndemee ba OFNAC war koo wax, waxu ko, bis bu ko wax jotee, kama wax ni moo ko may oto yi, dinaa taxaw ne yaa wax ne yaa ko may oto yi. Leneen nag après du ma si commentaire, waaye comme si turam la nekk, moom RTS moo ko jiite woon, bàyyi woon na ko fa, jëlaat na ko. La may wax rek ni mooy bu fekkoonte ni man la, damay jël oto yi mii di ko turu RTS pour ne dafa nekk bu ma dàqee ma dem nekk si la ma doon nekk, parce que nag ba mu nekkee fa mu doon nekk ci seenam boobu noonu, wax dëgg Yàlla doon na fa liggéey liggéey ba am solo. Man mi invité na ma ay yoonu yoonu yoon, ma ànd ak moom doon jàppale Ousmane Sonko, dugg na si kaso, tum toroxal nañ ko fi, loolu lépp def nañ ko si nguuru Macky Sall. Ba tey Yàlla jox ko tey mu ñëw nekk directeur général. Yéene naa ko Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm, mais dama ko waxoon ni ko boo jiite aw askan da nga am ci ñoom yërmande te bañ a topp sa xol, di bañ a déglu ñenn ñi, parce que fii la Yàlla teg da la fay jële ëllëg. Na nga fexe boo fay jóge ëllëg nga jóge fa jóge ngu rafet. Waaye jiite ay nit, yow ngay tedd te ñoom buñ demee seen kër duñ tedd, loolu rafetul, jaaruwul. Parce que Habib Mbaye taalibe Sëriñ Tuubaa la ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Bi ñëwee sama bureau assemblée wax ma seeni soxla, seeni jànkutaal, damaa laajte ba xam ni lii war naa see taxaw, mu posé ko assemblée nationale, woo ñoom ngir ma sax ñu fekk ma sama bureau, ñoom ñëpp ñu bokk toog naan café sama bureau, ñu toog waxtaan, ñu défendre procès boobu noonu ak la nga xamante mooy seen dossier. Loolu ma doon def nag, comme nekkutuma assemblée, maa ngi ñaan ñi fa nekk ni nekk ay député te doon taxawal peuple bi, ñu continuer taxaw petu peuple bi, jàppale waa RTS ak ñenn ñu mel ni RTS, parce que nag jaay doole gi mi ngi bëgg a bari, te bari na directeur yu bari yoo xamante nii li ñu yor si ñoom, bu ñu ko waxoon ay yat la ñuy fekk leen seen bureau yi génne leen. Waaye nag ñun dañoo am sutura.
Mënta nekk de. Gouvernement de rupture.
Billahi wal kitaabi.
Nga ne am na ay directeurs yoo ci régime gi.
ñu bari Dama ni ak ay ministre yoo xam ne li ñu yor si ñoom laa la wax, bu ñu ko waxoon Sénégal dañuy fekk seen bureau yi duma leen génn leen laa la wax. Ousmane Sonko kese mooy liggéey, mais gars yi kenn liggéeyul, ñoom ñëpp seen bopp la nekk. Ousmane Sonko mooy sonn, Ousmane Sonko mooy daj lu nekk, mais ministre ak directeur yi ñoom peut-être dañoo bëgg Ousmane Sonko parce que seen intérêt la, parce que buñ ko bëggul du nekk directeur wala du nekk ministre. Loolu kese tax ñu topp leen ak yenn maires yi ak député yi. Waaye li Ousmane Sonko di daj, jàppoon naa ni fi réew mi toll du dem ba Ousmane Sonko fal député, fal ministre, fal président de la République, fal ay directeur, fal président assemblée nationale, ñoom ñëpp ñu nekk seen olala, Ousmane Sonko nekk si jafe-jafe, di wàcc si terrain politique bi, di daw guddeeg bëccëg, boole ko liggéeyu état bi. Yaakaar naa ne tey jii ñi Ousmane Sonko daj si nguuru Diomaye Faye sax juddu ko woon si nguuru Ousmane, ci nguuru Macky Sall. Moo tax ñoom ñëpp ñu war a taxawaat, xoolaat seen bopp, parce que ku demul fenn yoroo photo Ousmane Sonko sax nit ñi duñ la wuy si. Ba pare ñaare bi dañoo arrogant, jàmbali def loo xamante ni n'importe quoi. Fi mu toll may wax ak yow, daanaka li nguuru Macky Sall gi doon def, directeur yi ñu ngi koy def lu ko raw, rawatina kaan bii jàlle rek liñ fi def tey jii kenn mënu la ko wax tey jii. Yaakaar naa lu mel noonu Ousmane Sonko war na jël ay matuwaayam, bu ko ñu nomeeti ñu def si yow enquête li nga xamante ne mooy moralité, parce que sax ñu ngi koy def, parce que am na ay ñu ngi koy def loo xamante ni nit ki mën nga ko def enquête ba pare te doo xam, nit ki doo xam ne yow yaa nga def enquête si moom, parce que loolu ñun xam nañ ko, parce que nag ñu ngi yor état, bokkoon nañ si état. Te bul fàtte ni damay liggéey ak ay israélien, lépp lu xew Sénégal lu nekk man xam naa ko. Bu jant soyee dinaa xam ministre bu nekk tey bu ma neexee wala directeur bu nekk loo jot a def mën naa koo xam. Loolu man Yàlla may na ma ko fi mu toll nii, maa ngi sant Yàlla nag. Loolu nag ba ñu def très attention te liggéey.
Jeexalee ak yow ci mbirum Farba Ngom, ndax am na xibaar gën ci jot ci ab communiqué bu nu publier bésu aljuma ji 6 fan ci weeru février 2026. Les députés sont convoqués en séance plénière le lundi 9 février 2026 à 10 heures. La nekk ca ordre du jour bi nag moom mooy ratification liste des membres de la commission ad hoc chargée d'examiner la levée de l'immunité parlementaire du député Mouhamadou Ngom dit Farba. Di fàttali ne le député maire des Agnam a été placé sous mandat de dépôt le 27 février 2027 dans le cadre d'une enquête du pôle judiciaire financier pour des soupçons d'association de malfaiteurs, escroquerie sur des deniers publics et blanchiment capitaux.
Ndax lépp a ngir relancer waate ci mbirum ñaari téléphone yi dugg ci anam yi ñu duggee te warlu. Alors ñu fas yéene yëkkatiwaat mbalaanu kirlaayam, sëñ Abdou, pour ñu mën koo maanaam jublu ci boobule dossier. Noo jàngatee li député yi nar ak fu waat nañ di mujjee ki gëtëm ci mbirum Farba Ngom, ndax daanaka def na at mi ngi ci loxol yoon?
Waaw, maa ngi koy basawu Farba Ngom, maa ngi koy basawu malgré que nag ànduma ak moom. Maa ngi koy basawu parce que man mii di wax ak yow, boo xoolee sama dernier discours Assemblée nationale, waxoon naa leen ko, nee naa leen waaye waxoon naa leen ni leen yéen na ndas assemblée bi, jàpp ñi fi nekk ñëpp te si kaso, parce que ñoo sàcc xaalisu réew bi, ñi fi dee ñoo leen rey ak ñoo sàcc suuf si. Parce que moom loolu waxoon naa ko te booba ñoom ñëpp ña nga fa woon. Waaye nit ki bu ko dara dalee am nattu, da nga koy masawu, ñaanal ko mu génn. Loolu laa gëm. Dossier yi nga xamante ni mooy bi indiwaat nii, pour man jëru dindi malaanu kiiraay, wax dëgg Yàlla jëru ko. Parce que boo fàttaliku, Ousmane Sonko waxoon na leen ni leen tey ñi sàcc ay milliards, falsifié maanaam dette cachée bi, nekk fii nekk ay député, yow yooyu yónnee woo ñu dindi seen malaanu kiiraay pour topp leen, nga dindi malaanu kiiraay koo xam jël ji ay téléphone, loolu ak yabaate la. Farba Ngom dañ koo singili ci affaire politique, nan ko bàyyi mu dem këram. Mais téléphone yii ñuy wax nii tey jii, am na ñeneen ñu waroon a jàpp ñu bokkul ak loolu. Loolu moo tax député ma jàpp ni bu ñu ñëwee assemblée, mais bu nee téléphone la, dana leen ni waaye téléphone kese jër dina malaanu kiiraay. Loolu kay buñ ko fekkee si moom, flagrant délit la. Loolu si dina malaanu kiiraay. Man miy wax ak yow, yóbbu woon nan ma, def ma mandat dépôt, ni ma flagrant délit fa yóbbu ma instruction. Yow boo ñëwee ñu leer na yow dañuy tere ay téléphone, ñu fekk ko yow sa salle, sa biir néeg, loolu flagrant délit la, automatiquement dañ ko war a àtte. Waaye il faut ñu def ko pour téyewaat ko si kaso bi. Man moo tax que am na yoo xamante ni d'accord ma si. Waaye nag comme man nekkuma assemblée, mais boo fekkoon assemblée dindi bii ñu war dindi malaanu kiraayam pour que ñaari téléphone, du ma si d'accord. Wax dëgg Yàlla, député yi dafa am lu ñuy xaar si ñoom. Première chose mooy li Ousmane Sonko waxoon askan wi ni leen bu leen falee ñu am majorité, dañ def criminaliser loi ngóor jigéen bi. Loolu la ñuy xaar si député yi. Loi amnistie bi nga xamante ni waxoon ne nan ko dindi bi mu ñëwee Assemblée nationale parce que bëgguñu ko, loolu ñuy xaar si député yi. Député yi ñu ngi leen di xaar ci maanaam gerte gi baykat yi bay ba pare, état mënu koo jënd parce que yortul xaalis, loolu la ñuy xaar. Député yi ñu ngi leen di xaar ci maanaam étudiants yi nga xam ñu ngi leen war a fay seen bourse yi muy retard, loolu la ñuy xaar si ñoom. Jàpp naa ni pourquoi député yi mun ñu def benn initiative? Parce que 2 at benn maanaam loi moo fa jàll, muy loi interpellation bi, te ba ñu conséquence dañ ko resté. Lan mooy seen liggéey? Nañu initier ay loi, nañu defaraat maanaam justice bi, modifier code électoral bi, protéger Ousmane Sonko. Mais loolu mooy li war. Mais gis na ni ñi ngi xëccoo ay affaire oto, ñi ngi xëccoo ay privilège, duñ wax loo xamante ni lu jaar yoon la. Tey jii konis, tey jii loo def sa gox du la ko mën a wax, parce que ñoom ñëpp dañ leen tënk fi mu may wax ak yow. Moo tax que Assemblée nationale bi ñu defee sondage bi, nee nañu bu démb doon tey ñu bàyyi ñi fi nekkoon, parce que ñooñu au moins amoon nañ expérience, ñu ngi doon liggéey. Député yoo xam du ñëw, ñenn ñi dañoo daw, ñi war a dindi seen malade fa toog di leen xool, dindi wuñ ko, sàcc ay xaalis yu baree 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 bare, ñu leen koy tuumaal, falsification chiffres yi nga xamante moom Ousmane Sonko waxoon. Lan la député xaar si loolu? Moo tax kay wax dëgg Yàlla moo gën koy ñu dindi balaa nu kiraayu Farba Ngom. Wax dëgg Yàlla am na leen daal loo xamante ni moo gën a yenu maanaa ci loolu. Loolu nag comme nag léegi yëfi moom yoon lañ koy jaarale. Ki nga xamante moo bind lettre bi, normalement procureur général la war a nekk, adressé ko ministre bi, ministre bi tamit moo ko war a yónnee président Assemblée nationale. Léegi bu fekkente ni tey jot nañu ñun loolu nga xamante ni moom mooy demande pour demande liberté, dindi mbalaanu kiraayam, immunité parlementaire bi, ñun bés jota daan xool ba xam est-ce que tracé ba mu waroon jaar jaar na fa waaw wala déet. Su boobaa jaar na fa nag, député ñoo yor seen tëggul guy, ndax déggoon na ay député ni bu démb doon tey duñu dindi mbalaanu kiraayam. Kon jàpp naa ni tey député war nañu seen liberté su lu mel ni war na ni ñun ñaari téléphone waru tax ñu jënd suñu malaanu kiraayu suñu naatango. Man bu mu fekkoon du ma ko def.
Ok, alors wolof danaan lu duuf ci nag wi xajul ci cin li. Tàggoo bu dul tàggatoo, ndax nu ngi lay séentuwaat ci yeneen jotaay ngir waxtaanaat lu jëm ci tolluwaay réew mi rek, sëñ bi. Waaw.
Kontaan baax di wax yi Sénégal yi, maa ngi leen di nuyu, di xam ne namm naa leen. Maa ngi sama jàmm, maa ngi sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi lay sant si taxawaay bi, maa ngi gën a masawu population bi. La ma nekkoon maa ngi ci, incha Allah ñi ngi wàcc élection locale yi, fas yéene aussi tamit dem ci lu ñu Yàlla may ñu jël, di ñaan xalifa général mu Sëñ Muntaxa, te de wax ni la ma waxoon la laay gën a wax, mooy bëgg naa nekk candidat bu Touba pour jël mairie bu Touba bi, parce que milliards yi ñu fa jot dugal ci 20 at yi gisuñu fu mu dugg. Bëgg naa xeetli waa Touba population, parce que sonn nan. Population Touba amuñu maire, ndox mi, Te lu yàqu yi, courant bi, ñàkku xëy mi, ñàkk maanaam formation bi, ñàkk financement yi, ñàkk gi nga xamante ni maire ñàkk na ko ba taxaw si wetu population bi, loolu dafa war a dakk. Am na ay projet pour Touba, am na tey jii maanaam yoo xamante buñ ko indee Touba, transporteur élèves yi duñ fay bu ñuy jàngi. Diggante autoroute yi, ñaari tëli yi dañ ko def maanaam benn tëli boo xamante ni ay bus BRT ñoo fay jaar. Touba mën a nekk Touba vert, ñu jàppale Sëñ Muntaxa ci li nga xam mooy liggéey Touba bi. Touba nag boo fa yëkkatee dara bëgg lu baax, da ngay gis ñu tàmbale galgal, jël tàmbale yàq, parce que dafa mel ni bëgguñu seen mbokk. Touba bu dund Sëñ Touba moom kenn du fa dëkk, parce que Sëñ Touba rek moo fa baax. Loolu nag wax naa ko te mooy li am. Sëñ Touba moo fa baax, Sëñ Touba moo gën ñëpp. Waaye nag population bi nañu xool, xam seen bopp, xam seen mor, ki leen di dimbale, xam ki leen di nax, parce que réew ma ni mu toll, Touba amul ministre, amul directeur, amul président assemblée nationale, amul premier ministre. Chaque jour que ñuy toppaat ci ginnaaw nit, te bu ñu paree du ñu am leen bëgg. Loolu dafa war a dakk. Nañu fal ay nit, jàppale ñooñu ne ci kanam, ñu dem xëccoo ji ëllëg si biir bu mënee jiite réew. Tey ji Cheikh Abdou Bara Dolly bu nekkoon président assemblée nationale, wala mu nekk premier ministre, wala président de la république, est-ce que kon Touba dana dund jafe-jafe yi ñuy dund ni tey jii? Maanaam ñu xañ ko ko tey, amul baat boo xamante ni jox nañ ko ko pour mën a waxal Touba ci assemblée nationale. Bu nekkee si boppam, ñun lu tax muy ne si boppam? Loolu ak soxor la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama waaj sëñ Bara Dolly mu yàgg fa la te wér.
Alors Mamine, alors Ismaïla, fi may bëgg daanale mooy dafa tudd Serigne Touba rek, sama xel dem ci sama baay bopp, sama soppe bopp, di sama sëriñ, di sama lépp, ndax la ma booleeg moom Sëñ Touba la, jiitu na plateau yi, jiitu na leneen lu dul plateau yi. Ki may bëgg wax mooy Serigne Cheikh Abdou moom Baye Cheikh Khady, ndax bu fekkee ñun danoo njabootoo ci moom, lu ne mënu koy defal ci lu baax, ci teraanga, ci taxawaay, ci di nu yedd, di nu orienté, di nu teg ci yoon, ba tey ku nu gis respecté nu, naw nu. Bu nu déggee ni am na ay kàddu yu mu yëkkati ci Sénégal 7, di ci jaajëfal équipe bi demoon ci màggal gi, ngir li mu wax ci Sëñ Touba, indi ci Ousmane Sonko ci wàllu njub, ba ñenn ñi bëgg a déplacer débat bi, di ko ci yëkkati ay kàddu wala di ko ci ay wax wax yoo xamante ni vraiment ku mel ni man lu may nakari la, parce que bu ma dee gor toog fii war a seedal askan wi li ma xam ci moom. Li ma xam ci moom bokk na ci Serigne Touba yi yemalew ak dara. Ñi miin ëttam, boo duggee saalam mbaa nga dugg biir néegu boppam, la ngay njëkk a jàkkaarlool moom mooy naataalu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon kooku yemalewul Serigne Touba ak dara. Nit ñi nag ba politique tax ak parparlo ñu déplacé débat yi. Lii may wax, waxuma ko ngir alal, waxuma ko ngir politique, ndax ku ne xam na ni man reconnaître ñu ci benn parti politique. Serigne Touba laa doyloo ak sama liggéey. Serigne Touba boole maag moom ba ci magam Serigne Modou Kara. Kon su ma déggee ñu koy seedal ci askan wi, wala ñuy jël image am di ci toftal ay kàddu ndax politique, di ko tuumaal, di ko wax loo xamante ni rafetul, bu ma dee gor, bu ma toogee fii ak lu ma mën a jaral, danaa wax askan wi ne leen am na lu ñuy wax te mu jëm ci moom wala mu jëm ci yenn kilifa yi amul. Nit bu politique tax ngay seedal nit lu amul, bu politique tax ngay waxal nit ngir yàq deram wala ngir yàq image am, ndokk sax ba faf ku mel ni moom, ku koy jéem ci moom yërëm naa la ngir liñ ko fréquenté, xam li ne ci moom ci ngërëm, bàyyi ko ci Baye Cheikh Khady, bàyyi ko ci maama Maam Thierno Birahim, rawatina ci maama Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon Mbàkke, ah, wax dëgg fa Yàlla, bu la àddina gi yëpp wonoon gannaaw, ñun de tey lañ la gën a jàpp, tey lañ gën a taxaw. Fu nu déggee ku lay waxal wala di la jàllale loo xamante ni luy xotti sa warma la, dinañ toog fi wax ko. Dama dégganteeg moom téléphone, ci xolam gu rafet, ci mbaaxam, ci tënku ci li Sëriñ Tuubaa wax ci muxaddimar ci afawtu annil ax daax yi tuuran li wàcc yi man nafaaxum li xeeri xi sarmadan la sa ad fa. Man xam naa ne ku jéggal ñëpp la, ku jëlale ñëpp la. Li nu ko wax defu ko dara, te ki ka ko wax bu dikkoon mu teral ko, jéggal ko. Waaye nag bu loolu jàllee, ñun ñi nga xamante ni ràññee nañu ci wetam, dee baax nu fàttali askan wi tamit yenn kàddu yi, yenn doxalin yi nañ ciy suur ëllëg, ñu ngi ciy suur ëllëg. Donc di jéggaluwaat ndax miinuñu ma ci lii mee def, waaye dama koy def rek ndax wulu xulil xàq walaw kaana muran te wa ma shahid na illa bi ma alim na. Waaw, kon looloo taxoon rek ñu bëggoon jàllale kàddu yi, di leen masawu, di leen jéggalu. Sëriñ bi, yàlla na nga fi yàgg téwéer. Te defe naa Cheikh Abdou, sa mag ji, ku ne xam na sa digganteeg moom, ndax lii gone yi di jàllale ni vraiment Bu nu la ko defoon yow mii, kenn du ma ci jiitu.
Non, Cheikh Abdou. Cheikh Abdou sama xarit la.
Ma wax ko. Ñu voilà, ñu jeexalee ci moom
Cheikh Abdou sama xarit la, sama mag la. Nit, waaw, nit ku baax la. Gis nga nit, Sénégal moo yàqu ba tax na nit ku nekk da ngay tooñ ku man sa baay, parce que Cheikh Abdou, ñi nga xam ñoo nekk si réseaux sociaux yi di ko wax, du seen moroom baay sax, rawatina moom. Mais la ma la wax ne politique moo yàqu, dëkk baa yàqu, parce que ndaw boo jàngalut, joxoo ko xam-xam, mu nekk si plateau yi, fu nekk mu ne fa, ay mag nekk si ginnaaw di ko financé, mu yàq ay jullit, rawat na ay kilifa diine. Kooku yaakaar naa ne loolu war arrêté la. Loolu nag responsable ñëpp la, parce que kenn ku ne am nga seen sañu wax, mais kenn ku nekk boo waxee la nga war a wax, mais ñi la war a gëm nan la gëm, ñi la war a gëm nan la bañ a gëm, mais buñ fa nekk di wax yeneen wax yi, parce que loolu warul mën a am. Cheikh Abdou nit ku baax la, ku bëgg lu baax la, lu waay xew la ma nga fa, parce que man bi wax may laa sama livre rouge bi moo fa jiitu, moo ko ubbi, moo ko tëj. Képp koo xamante ni tey jii am ngay jafe-jafe, taxawu na la, parce que jamono yi Ousmane Tanor Dieng daana ko taxawu, jamono yi nguur gi fi jóge nii amoon naa ñu Macky Sall commencé am ay relation, ba mu demee ba xam ne mi ngi tàmbali yàq réew mi la ko bàyyi. Ousmane Sonko mi njariñ taxul mu ànd ak moom, parce que li am Sëñ Tuubaa ko jox mënu ko, Ousmane mënu ko koo jox. Tey jii ma ko sëñ Seex Xaadim mooy sa baay, maam Thierno Birahim mooy sa maam, surtout sëñ Tuubaa nga, kooku Ousmane mënu lu ko defaral. Man mii di wax, li ma am Ousmane amu ko, li ma sëñ Tuubaa defal Ousmane mënu ma ko defalal. Ñun dañoo bëgg réew mi kese, gis koo xamante ndaw la, am xam-xam, bëgg réew mi, ñu ànd ak moom di ko jàppale. Lu nekk dañ ko si dégg. Man mi wax ak yow, samay avocat bàyyi nañ ma. Sama avocat bi ma amoon, Maître El Hadji Diouf, bàyyi na ma ngir Ousmane Sonko. Sama xarit Aïssatou Diop Fall bàyyi na ma ngir Ousmane Sonko. Ñu bari ñu ngi may saaga ngir Ousmane, parce que war na ni man waruma ànd ak moom. Te may léegi koo xam ne moom nga àndoon bi mu nekk opposition, léegi yow nan nga mën a dem mu nekk si nguur gi, nga bëgg ànd ak koo xamante ni nekkutoon maanaam si yow te mu nekkoon si nguur nga bëgg àndaat si opposition? Mais nit ñi ñoom seen bëgg-bëgg ak seen xel ak seen xalaat kese la ñuy doxee. Bëgguñu nit ku baax, bëgguñu nit ku yiw, bëgguñu kuy wax dëgg, bëgguñu ku dem fenn. Mais Cheikh Abdou doxalal ba kenn laal la. Bu ma fi nekkoon ba tey ji kenn waxutu ko, parce que man maa nekk sa défense incha Allah. Te li Cheikh Abdou wax, wax naa ko, te loolu mooy dëgg. Man mii di wax ak yow, bu Sëñ Tuubaa ñëwoon du ma sensé waat sama taxawaay. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alors Ismaïla, ñu ngi lay jaajëfal. Fi ñuy jeexalee, may ma photo Fallilou Gadio. Ismaïla, sunu rakk jooju, sunu collègue jooju nekk ci kër gi, daan fi def liggéey gu am solo, am natt gu dal ci kawam. Fii ci sama kaddu, defe naa Ismaïla ci sa kaddu ak kaddu kër gi, ci ndigalu direction bi, madame Ndiaye, ci seen taxawaay direction bi, kilifa kër gi Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, gis nañ bataaxal bi nga xamante ni kër gi bind na ko, mu di ay leeral ci nattu wi, ay leeral ci li am. Waaye defuñu dara lu dul di regretter waat, ndax lii am du yéene Sénégal 7, lii am du lu Sénégal 7 baaxoo di amal ci penc bi. Li ñu baaxoo di amal ci penc bi mooy waxtu wu nu askan wi soxlaa teew nañ fa, moo xam ci pouvoir, moo xam ci opposition. Lépp lu nu soxal mooy donner des informations à temps réel. Bañ nañ ko sax ba da doon Sénégal 7, l'actualité en temps réel. Kon ñu ngi jéggaluwaat, di wax procureur, di wax autorité yi, yéene gi Sénégal 7 am ci réew mi mooy fexe bokk ci luy jëmale réew mi kanam ci ay xibaar, waaye ci taxawaay presse bu responsable, rédaction bu responsable, kër gu responsable. Kon li dal Fallilou Gadio bi, ñu ngi koy masaw, waaye di leen ñaan nu mu gën a mën a gaawee dellu si ca njabootam. Ñu ngi koy sàkku ci yéen, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Erreur wala njumte mënta ñàkk, waaye nag de bonne foi, ndax ku ko dégg ci biir interview bi, mi ngi xamal kii wax ne ko lii ngay wax nii, waaye xëy na bi yëf yi jàllee jàll na, waaye ku ne xam na ni moom du woon yéenam loolu am. Ginnaaw loolu nag, di waxaat autorité yi, ngeen bàyyi nu xel ci sunu liggéey. Léeg-léeg rëcc-rëcc mooy ñëw, waaye du càgg ne intention bëgg yàq, bëgg salfaañe. Di leen baaluwaat ak di leen masawu, di jaajëfal kër gi, ku lim juum, di jëlaat lépp di ko jox ndeyu kër gi ci taxawaayam. Ba incha Allahu rabbi, dégg ngeen avocat bi la mu ca wax, waaye gis ngeen tamit taxawaayu kër gi ci situation bi. La ca des, yow Gadio, yàlla na la Yàlla taxaw fa nga nekk ba nga mën a dellu incha Allahu rabbi ci sag njaboot, di massaw sa waa kër, di massaw see soppeek am di jàmm, di massaw askan wi. Man ci sama kàddu, ñu ngi leen di jéggalu. Lu fi baax, xam ne mbaaxug Yàlla la, waaye lu fi dëng sunu matadi la rek. Ñu ngi leen di massaw, di leen jéggalu, di leen jox dig daje ci yeneen jotaay. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.